Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Ñu fas yéene jàngale téere Laxdari yu nga xam ne ni Cheikh Seydou Abdourahman moom moo ko taalif, mu def ko ci mazhab imaamu Malik Ibnu Anas radiallahu anhuma. Mazhab yi bëri nañ, waaye ñeent moo ci gën a siiw, mu nekk mazhab imam Malik, imam Shafi, Ahmad Ibnu Hanbal, Abu Hanifa. Waaye mu def ko ci mazhab imaamu Malik radiallahu anhuma. Téere bi nag mu ngi ko tuddee Muxtasar Laxdari yu, maanaam luñ tënk la, waroon naa gën a gudd, waaye daf ko tënk ngir jamono bi nga xam ne téere bu bëree rek nit ñi jàng ko dafay xaw a jafe. Mu nekk téere bi nga xam ne ci wàllu fiq lay wax, di jàngale ci fiq lu am solo, waaye nekk téere bu gàtt timin bu xam njëriñ. Ki ko taalif moo nekk Cheikh Seydi Abdourahman. Ñu fas yéene see ànd ak seen bi Nujumul Huda, mu nekk fii nii ci kër Mawlana Baye Amadou Camara, mu nekk internat bi tamit ñu tuddee ko Nujumul Huda, nga xam ne tur la ci turu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin xaatimi nabiina wa imaamil mursalin. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp jëf ji ñuy commencé te commencé wuñ ko ci bismillahi rahmaani rahim, barke bi dafay dëñ. Moo tax ñuy taalif téere yépp ñu ci ëpp ci bismillahi rahmaani rahim lañ koy commencé. Mu ne bismillahi, maa ngi fas yéene wax samay wax ci turi buur bi, rahmaani, buur bi nga xam ne mooy yërëm mbooleem mbindeef ñi ci àdduna, rahimi, buur bi nga xam ne mooy yërëm mbooleem jullit ñi ci àllaaxira. Kon rahmaani dafay mel ni xumomiya la, waaye rahimi dafay mel ni xusuusiya la. Rahmaani moo gën a yaatu rahimi. Rahmaani dugal na nit ñeeg mala yeeg lépp loo xam ne mu ngi ci suuf di dund rek, ci yërmandeg Yàlla ci lay dundee. Waaye buñ demee ba àllaaxira, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo daan jaamu Yàlla, ñoom rek lay Yàlla di yërëm, mooy rahimi. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dooli xéewal, ala saydina, sin sang, Muhammadin, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi, ak ñooñam. Bu ñu waxee ñooñam mooy ñi nga xam ne mooy ahlul baytem, mooy fameem ñi bokkal, wa sahbi, ak sahabaam. Sahaba yi mooy ñu àndoon ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Duhut ne sahaba yi mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyun rek, waaye sahaba yu dañuy wax ne mooy képp koo xam ne gis na yonent sallallahu alayhi wa sallam ba pare gëm ko, dee si gëm Yàlla, kooku la ñuy tuddee sahaba. Wasalama ak musal. Alhamdu, mbooleem xaaji cant ñeent yi, lillahi, ñeexal na Yàlla. Xaaji sant ñeent yi mooy hamdul qadimi lil qadimi, hamdul habidi lil habidi, hamdul qadimi lil habidi, hamdul habidi lil qadimi. Mooy sant gi jógee si Yàlla dellu si Yàlla, ak sant gi nga xam ne dafa jógee si jaam bi dellu si moromi jaamam, ak sant bi nga xam ne dafa jógee si Yàlla dem si jaam bi, ak sant bi nga xam ne dafa jógee si jaam bi dem si Yàlla. Ñeent xaaji sant yooyu moo xam, ñeent yooyu yëpp mu ne Yàlla la ñeexal. Rabbil alamina, ki nga xam ne nii moom mooy borom mbindeef yi, Yàlla moom mooy borom mbindeef yi. Wasalaatu, julli, wasalaamu ak xéewal, ala saydina, Yàlla na nekk sin sang, Muhammadin, Muhammad, xaatimi nabiina, ki nga xam ne nii moom mottali yonent yi. Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiina la Alquran wax. Kon yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mottali mboolem yonent yi. Wa imaamil mursalina, te mooy imaamim ñi yónni, ñi yónnentu, ñi yónni ñëpp, yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen mottali, waaye moom mooy seen imaam. Boo demee si Dawaawin si te Baay mu ngi wax ne ta'axxara baxda rasuli wa huwa muqaddamun fa diddu bi diddin xayyara qalbi wa lubaa. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo mujj, waaye moo jiitu mbooleem yonent yi, maanaam moo mujj ñëw si yonent yi, waaye moom moo leen, maanaam moo leen mujj ñëw, waaye moom moo leen jiitu. Bàyyi ne fa diddu bi diddi xayyaral qalbi wa lubaa, safaan boobu noonu xam jiitu gum jiitu ba pare mujj ñëw, mu ne loolu moo gëlëmal xol yi. Kon yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk si mbooleem yonent yi.
Waaye moom la Yàlla mujj yónni. Kon yonent bu nekk bu dikkee dafay dikk ci mission yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu demee ba ñëw beneen yonent dootu ci topp. Wax na ne tamit moo gën ci mboolem yonent yi, mooy imaam ñi ñu yónni. Baay wax na ko tamit ci Dawaawin Sitta, mu ne: Allah ya rasulullah ya xayru mursalin samawta anil akwaani fadalan minal maliki. Hey yow yonent sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne yaa gën ci lépp loo xam ne Yàlla yónni na ko, yëkkatiku nga ci mbooleem kaw ni bi, waaye yëkkatiku góob ngëneel la goo xam ne mu ngi jógee ci Yàlla mi nga xam ne nii moom mooy buur. Wax na fii baat ak Muhammad, te baat ak Muhammad dikk na ci Alquran ñeenti yoon. Wax na wa ma qutilu wa ma sulibu walakin subiha lahum. Waxaat na wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi, ba moom moo njëkk wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi. Beneen bi mu wax ma kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Beneen bi mu wax lazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla ahmaluhum. Beneen bi mu wax Muhammadu rasulullahi wallazina ma asida ala alkuffari ru'maahu baynahum tarahum rukaan sujudan yabtaxuna fadlan minallahi wa ridwan. Ba saar bi jeex. Ñeent yooyu noonu la Yàlla tudd baatab Muhammad si Alquran ba Alquran jeex. Mu ne wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dooli xéewal, ala saydina sin sang Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiyina, kii mottali yonent yi, wa imaamil mursalina, ak imaamam ñi yónni. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala saydina Muhammad. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi fii nii Jaxaay de, kër Maolana Baye Amadou Camara. Kii wax ak yéen mooy Oustaz Makhtar Cissé, nekk si daara ji ni ñu tuddee Nujumul Huda. Ñoo fas yéene ànd ak yéen si téere bi ñuy wax Laxdariyu, li dalee si commencement bi ba fi muy jeex si seen bi ñuy wax Nujumul Huda. Xaqa qadri miqdaar azim.